لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi ma bokkal groupe bu soppee Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass, fu ngeen man di nekk ci àddina bi, maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ziyaara, di leen gërëm, di leen sant ci yitte ju kawe ji ngeen am ci dolleeku ci xeetu xam-xam yu wuute ci waxtu wu nekk ak ci barab bu nekk. Di jiital ci cant googu suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass mi nga xam ne lépp moom la. Groupe bu mel nii mu ubbi ci daara ju toll nii ngir ñu laayewante biir ci xam-xam, ku ne mën a yokku. Loolu yitte ju kawe la, mais yitte juñ gërëm la, yitte juñ sant la. Ñu rafetlu ko lool. Ñu ngi koy ndokkeel ci seen ziyaara bi nga xam ne jotoon nañ ko defi Dakar, mu àndoon ci xalifa bi Cheikh Mouhamad Al Mahi Cheikh Ibrahima Niass di xalifatul faydal tijaniya, ak lenn ci mbokki taalibe yi ñu jógee Kawlax gi dem Dakar ziyaare ji rakkam Cheikh Mouhamadul Amin, gën a siiwee ci Baba Lamine. Kon xalifa bi rakkam yooju mu ziyaare ji woon, teeru nañ ko teeru bu rëy rëy rëy. Taalibe yépp mobilisé wu ànd taxawu, tatagal ko, ganale ko, dalal ko, may ko nopp mu waxtaan ak ñoom. Mooy tukki mu am solo moo xam ne xalifa bi liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, yombalal ko tawfiq ak taysir ak najaax ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Yàlla teg ci jamono bi ñu toll. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam maa dellu si waat ci ëttu xam-xam bi, bëgg a wéy ak yéen darsu biñ daan def ci talaata bu nekk ci 10 waxtu ci suba ci téeréeb Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Raf'ul Malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi Sayyidil anaami. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci darsu bi. Ñu ngi woon ci faslu saani bi, mooy buntam ñaareel bi nga xam ne Cheikh Ibrahim mu ngi ciy wax ne elimaan yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb di ay boroomi xam-xam, dañ nañ ci lépp loo xam ne askan ne nañ ko ne ñoom ñoo ko wax mu wuuteeg wax yonent bi salaatu wasalaam, moo xam seen wax la wala seeni xalaat la. Lépp luñ leen askanee ne ñoo ko wax wala seen xalaat la mu wuuteeg waxi yonent bi wala sunnatu yonent bi, ñoom dañ nañ ca loolu ne ñoom waxuñu ko, wala buñ ko waxee it dañ nañ ca. Tey ñu ne wa qaala Shafii, Shafii wax na ne ajmaa annaasu ala man istabaanat lahu sunnatu rasulillahi lam yakun lahu an yadaaha. Mu ne nit ñi, ajmaa annaasu, nit ñëpp ànd nañ booloo ne d'accord, dëppoo ne ala anna man istabaanat, képp koo xam ne sunna leer na, sunnatu yonent leer na ci boppam, leer ci xelam, mu xam ne lii sunnatu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la, nee na amul sañ-sañ di ko bàyyee bañ koy jëfee. Lam yakun lahu an yadaaha, amul sañ-sañu bàyyi sunna soosu bañ koy jël jëfee ko. Bu ko leeree ne sunnatu yonentu la rek Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kooku amatul sañ-sañ en tant que jullit bañ a jëfee sunna soosu. Loolu Shafii moo ko wax.
Mu ne wa saxa anhu annahu qaal, mu ne wér nañ ñu jëlee ci moom Shaafi yu ne wax na ne laa qawla li ahadin maa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amul benn wax joo xam ne kenn mën na ko am di ko booleeg sunnatu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax yonentu bu xasee addu rek kenn amatul kaddu. Kon kenn amul kaddu goo xam ne danga ko mën a méngaleeg waxe yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te muy ay sunnaam. Kon loolu la Shaafi yi waxaat fii ne wér na ne loolu waxam la. Waaw, nee na kenn amul sañ-sañu addu benn kàddu boo xam ne danga koy teg ci sunnatu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw sunna saa ngi fi rek, nañ ci dellu, lépp luñ soxla danañ ko fa fekk, dellu ci alkitaab muy alquranul karim ak sunna Muhammad. Lii la ñu yonent Yàlla dénkoon laata mu fiy jógee. Ci beneen wàll ci téere bi ñuy wax I'laamul Muwaqqi'iina, bu ñu demee danañ fekk al asam mu wax fa ne, moo tax mu ne wa fi i'laamil muwaqqi'iina qaala al asam, lu mu wax mu ne axbarana Rabia bun Suleymaan, mu ne Rabia doomu Suleymaan soloo nañu jëlee ci Shafii yu ne qaala Shafii yu, lan la Shafii yu wax? Daf ne ana utika, Shafii di wax ak yow jullit bi ne man maa ngi lay jox jumlatan, benn phrase boo xam ne tuxniika doy na la nga sukkandiku ci insha Allah taala, bu soobee Yàlla mu kawe mi, boo ci sukkandikoo da nga mën a jëriñu lool. Mu mel ni dañ ko ne phrase boobu nga may jox lan la? Mu ne laa tadaa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xadisan, mu ne bul bàyyi benn xadis boo xam ne mu nga jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, illa an yaatiya, lu dul nag ne dafa ñëw jógee ci yonent bi beneen xadis boo xam ne yu xaalifuhu, dafay wuuteeg moom. Boo gisee xadis ñu ne lii de waxu yonent la, jàpp ci ba gis leneen lu ko weddi lu jógee ci yonent bi, loo xam ne wér na ne ci yonent ba la jógee, mu ñëw weddi wax ju njëkk ja. Mu ne bu boobaa nan ngay def? Fa taamal, na nga jëfee bi ma qarartuhu lakka, li nga xam ne moom laa la dogalal nii, fil ahadis yi, ci xadis yi nga xam ne mu nga jógee ci yonent bi salaatu wasalaam, iza xtalafat, buñ demee ba wuute am ci. Kon tegal na la fan ngay sukkandiku ba mën a atte. Buñ ne lii yonentu moo ko wax ci gisuloo dara lu ko weddi, jàpp ci. Bu leneen ñëwee weddi wax jooju, gëstul wax ja, bu wéree ne wax jooju moo gën a wér ne ci yonentu la jógee, nga jàpp ci wax jooju, bàyyi wax ju njëkk ja. Kon mbir mi daal li ci ëpp solo mooy wax yonentu salaatu wasalaam dañ ko war a jëfee, dañ ci war a jàpp di ko jëfee feek gisuñ lu ko weddi. Phrase boobu moom la Shafi wax ne moom laa lay jox nga gànnaayoo ko. Cheikh Ibrahim mu ne wa qaala Abu Ali Jarudi, Abu Ali wax na wax ji ñuy nettali. Lan la wax? Mu ne sabiatu Rabia, dégg naa waaye ji ñuy wax Rabia mu wax ne, yaqulu, mu wax. Lan la wax? Nee na moom it dafa wax ne sami'tu Shafiiya, dégg naa Shafii mu wax, yaqulu, mu wax. Donc Abu Ali al-Jarudi daf ne dégg naa Rabia wax, Rabia déggee ci Shafii, Shafii wax ne iza wajadtum sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama xilaafa qawli fa inni aqulu biha. Waaw, mu ne moom Shafii mu ne bu ngeen fekkee sunnatu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu wuuteeg wax joo xam ne maa ko wax, boobaa wax jooja banaa ko wax li sunnatu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax, ndax mënuma wax lu wuuteeg sunnatu yonentu Yàlla Muhammad wax wala ma wax lu wuuteeg alkitaab muy alquran al karim. Kon bu ngeen fekkee sunnatu yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu wuuteeg wax ju ma wax, Wax jooju teg naa ko fële, fekk si sunnatu yonent Yàlla Muhammad lam wax, loola laa wax. Lii la Shafii wax. Ki ñu ko nettali mooy Abu Ali al-Jarudi, Cheikh Ibrahim andil ñu ko. Ñu ñëw mu ne qaala Ahmad bun Isa bun Mahan Arrazi, Ahmad doomu Isa, Isa doomu Mahan Arrazi wax na moom Ahmad moom mu ne sami'tu Rabia, dégg naa Rabia moom mu wax, moom it Rabia moom it nee na sami'tu Shafiiya, dégg naa Shafii mu wax. Lu mu wax ne kullu mas'alatin saxa fihi alxabar an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inda ahli naql bi xilaafi ma qult fa ana rajiun anha fi xayaati wa baadiha. Shafii yu mu ne bépp masala boo xam ne wér na, xabaar bu wér ñëw na jógee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, te ñi nga xam ne ñoo jagoo toxal xabaar jëlee ci yonent ba ñoo ko soloo nettali ko, mu wér ne xabaar bi ci yonent la jógee, waaye xabaar boobu dafa wuuteeg loo xam ne maa ko wax ci benn masala, kon fa ana raaji'un, kon man dellu naa gannaaw ca masala boobu la ma ca waxoon, mu wuuteeg xabaar bi jógee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu toxal ko ba mu wér ne ci moom la jógee, mu ñëw wuuteeg wax ji ma wax, man dellu naa gannaaw ca wax jooju ma waxoon, moo xam jamono bi may dund la wala gannaaw bi ma faatoo la, waaye lu ci mën di xew rek wax ji maa ko wax, xabaar jógee na ci yonent ñi jagoo toxal di toxal xabaar bi ba mu wér na lii kat ca yonent la jógee, wante dafa wuuteeg wax ji ma waxoon man Shafii yi, kon xamal naa leen ne dellu naa gannaaw ca wax jooja ci jamono bi may dund, bu fekkee ci la xew, bu xewee it ci jamono bi ma faatu te nekkatuma fi, wax jooja dellu naa ci gannaaw. Lii mooy màndu te ci xam-xam. Ñu ñëw ci beneen xadis, ñu ne qaala Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmala doomu Yaxya moom it wax na ne qaala Shafii, Shafii wax na ne maa qultu, mu ne waxuma de wax joo xam ne bu fekkee ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent dafa nekk wax xat qaala mu wax bi xilaafi qawli, mu wuteeg wax ji ma wax man, nee na fa maa saxa la nga xam ne wér na min xadisi rasulillahi, ci xadisab yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñëw wuteeg wax ji ma wax, nee na waxi yonent bi awlaa moo gën a eyoo ñu topp ko, déglu ko, dégg ko, di ko jëfee. Kon man sama wax jooju teg leen ko fële, xam ne amul solo, amul xiima, amul benn xiima boo xam ne war na tax ñu bàyyi ko xel di ko xool. Gannaaw wuute naag waxi yonent bi rek teg leen ko fële, ndax waxi yonent bi moo gën a eyoo jëfee. Mu ne wala tuqallidooni, bu ngeen ma roy ca wax jooju ma wax. Kon gis nga Shafii yu lañu àndal ci darsu tey bi, lépp Shafii la, nekk kenn ci borom mazahibul arbaa yi, borom ñeenti ngër yi gënoon a siiw ci gannaaw yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mu nekk sëriñ bu mag. Lii dafay wane màndute xam-xam, ndax yonent Yàlla laata muy génn àddina bi, moom Yàlla yónnee woon ci xeet yépp, ci mbindeef yépp, dafa waxoon ak jullit ñi na leen maa ngi dem de, te bés bu ma demee gisatu leen ma, bàyyi naa leen ñaari mbir, feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen réer, da ngeen teg seen tànk ci siraatal mustaqim. Ñu ne ko ñaar yooyu lan ak lan la? Mu ne alquranul karim mi ma Yàlla yónni woon ma indil leen ko, ak sunna si ma fi bàyyi, ñaar yi jàpp leen ci bu ngeen bëggee jub. Kon moo tax boroom xam-xam yépp dañoo màndu, mosuñu nangoo wax lu wuuteeg sunnatu Muhammad. Lépp lu ñu leen askanalee ci wax ak xalaat bu wuuteeg sunna ak alquran rek, ñoom waxuñu ko, buy jëfit jëfuñu ko, ñoom dañtal nañ seen bopp ci loolu. Loolu ñu Cheikh Ibrahima de leeral ci bunt bi, ci téere bu am solo bii.
Dars bi seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam gën a siiwee ci Baye Codé moo leen ko doon defal. Di jéggalu ci gëj gi ñu fi gëj nag, du suñ sago, ay mbiram jamono la rek, ay gaar-gaar gaar-gaar yi Yàlla ja dogal na jàll na. Ñu ngi sant di gërëm, di sàkku ci yéen ndollal ci ñaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yombalal ñu tawfiq ak taysir najaa ci lépp lu ñuy yëngu. Yàlla may ñu fan wu gudd wu ànd ak wér ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, may ñu lijaaba xabool, barkeel suñu dund, barkeel suñu njaboot, sàmmal ñu suñuy sëriñ, sàmmal ñu suñuy njiit ci wàllu àddina, may ñu jàmm ci réew mu, may ñu jàmm ci àddina bi, dàqal ñu bépp mas ak musiba ak balaa, may ñu mucc ci pexeem noon, musal ñu ci seytaane nit ak seytaane jinne. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.